Oustaz Modou de wax dëgg Yàlla dañ ko war a yar. Il faut ñu yar ko. Dafa yara di ko lool. Yara di ko ak niveau yara di ko fa mu yem daal foofu la yem. Dafa yara di ko lool.
Dafay rafet.
Dafa yara di ko de.
Ah mais nii de daawoo ko waxee moom.
Ah waaw, dafa yara di ko de. Xam nga man sama waay la, chaque jour maa ngi défendre.
Waaw.
Xaaruma ci moom mu woo ma ni ma merci si léegi may défendre. Waaye dafa yara di ko lool lool lool. Dafa yara di ko ba sës si yara di ko fa mu yem.
Maanaam àgg na.
Àgg na, sës na. Mënutee yokk dara.
Plafonné na.
Plafonné nañ si yara di ko.
Ah oui.
Gën a yara di ko Sénégal mooy oustaz Modou, waaw.
Moom mi. Ah pourtant lu mu fi wax wax yare di ko nag.
Li mu fi wax lépp wax yara di ko la. Ndax ñun moomuñu, juruñu, jënduñu ba naan bu leen waxati.
Mais yéen a wax ci télé.
Télé bi da ko moom.
Fa lay liggéey.
Xam nga son bu ñun li mu wax ne benn li mu wax du dëgg si li mu wax ni am na ñoo xam ne bu ñu leen xëyoon yóbbu TFM. Man wax naa ko barki dem, nee naa leen TFM amuñu fitu woolu ma ni ma kaay liggéey TFM, ñimi wuñ ko.
Yow. Am nañ fi tam kay da nga naan doo dem.
Barki Yàlla ñimi wuñ. Dañ amuñu fit wi. Assane mii ndax dañ mën nañ koo jëlee si El Hadji Sa Ndiogou ak son bi mii, ndax nañ ko woo jëlee ko foofu, amuñu fit wi. Te man TFM mënuñu maa jële fii, mënuñu maa fay.
Yow. Non ko kóllëre ngay doxal ak ñun rek.
Buñ may non, wallahi du kóllëre. TFM ma àggoon ni leen fay leen ma ni duñ ma fay.
TFM.
Waaw, xalaatuñ ko. Kon il faut que ñu xam ne nit ñi ñi ngi tedd, ñi ngi si jàmm. Te li mu wax ne ñu bari amuñu birig du dëgg. Nit ñi ñi ngi liggéey lañ tolloog seeni birig, ñi ngi defar seeni birig. Moom nag dafa dem ñaan Marème Faye moo ko wax, ñaan président Macky Sall moo ko wax, ñaan Assis Ndiaye mu may ko terrain, mu ñaan ko mu tabax, mu ñaan tabax.
Waaw. Aziz Ndiaye.
Ñun ñëpp mën a ñaan, dañoo ñaanu, dañuy liggéey, ñun ñaq lañu yaakaar.
Macky mayoon na ko oto miir ba daaneel ko.
Waaw, voilà. Kon nag yow mënoo ñaan ñu may la nga tabax say kër di ko ndamoo, ñun ñaanu ñu nga naan amu leen birig. Yow mi am birig da ngaa ñaan, buñ neexee ñaan ñun.
Waaw ñaan waaw.
Yow say birig lañ la sa may, buñ ko dindee mu jeex, amul dara loo xam ne sa ñaq la ko may. Da ngaa ñaan, ñaan di tabax, ñaan di tabax, di xas nit ñi naan yéen amu leen birig.
Waaw day ñaan. Même day ñaani jesneer sax.
Waaw, jasineer Marème Faye ñi deen daan may ay wëlis ñuy teg. Ah, yow yaa ngi ñaan a ñaan a ñaan ba am naan ñii amu leen, amu leen, amu leen, amu leen birig. Léegi ñun buñ ñaanoon am birig, mais ñun li ñuy liggéey ñu ngi si am ay birig.
Waaw am na deuxième oto bu mu wane woon barki dem neen dañ ko koo may.
Dama ne dañuy ñaan, day ñaan bàyyeegut ba léegi ñaan lekk ku ñaan am. Koo xam ne nangu woo liggéey, sa salaire xeeb nga ko, du dara si yow, da ngay wër di ñaanaatu. Nee na soxna Aïda Diallo moo yor daaraam ji.
Aïda Diallo moo yor daara ji.
Waaw, chaque alxames la koy jox xaalis bi pour daara ji.
Ah bi ko Macky tabaxee Aïda ko yor.
Waaw, Macky ko tabax, Aïda ko yor. Ah, kër gi Assis ko tabax, Assis yor dépasse ba. Yow nga bëgg ñoo fonton, il faut que mu arrêté ay li mu nekkee.
Waa lii
Ah, yow sa daara sax mënoo ko yor, Aïda ko yor.
noonu lii rek ñaaw na de.
Aïda miy jigéen, taalibe yi di ko jox ay addiya, mu joxaat la ko.
Même tabaski jot Aïda ko tabaski.
Waaw, nga bëgg ñoo fonton naan liggéey leen ak nangam nangam.
Waaw.
Bu la TFM doon fay lu baax, da nga koccaatu lii ñuy jox soxna Aïda pour mu jox ko nga koccaatu.
Waaw
Kii bu mu ñu fonto waaye na arrêté yii muy def. Sooy ñun dañoo toog jàpp suñ mor sa njàmbur.
waaw. Waaw mais di fayoo ko sa 10,000 nag bu leen ko fontoo.
Waaw, waaw, dama ne dañoo toog jàpp suñ mor sa njàmbur. Ñoom ñoo génn fii naan fay nañ ñu, fayuñu. Directeur ba génn wax ak ñoom, mu nekk si penc mi ñu wax ci.
Waaw. Waaw Pape Cheikh moom moo génne wax ji.
Pape Cheikh mooma ak moom mi ak keneen ak keneen. TFM moom ña nga xamante ni ña nga sa terrain ba di liggéey, man gisuma benn reporter bu taxaw ne fayuñu ma.
Waaye
Gisuma benn journaliste buy tënk xibaar ne fayuñu ma. Ña ngay liggéey seen liggéey, jàpp seen bopp. Moom Pape Cheikh mi am site internet am, am teleem di fa xëy di ñëw fii, moo taxaw ni fayuñu ma 2 mois ngi nii. Ñu ne ko buñ la fayut lijjanti koog ñoom.
waaye
Waaw, kuñ fayut lijjanti koog ñoom. Mais boo taxawee si penc mi wax ne fayuñu ma, dañ ne la demal nga liggéey ñu fay la. Munta fexe fexe ba ku ñëw si penc mi wax duñu wax ci moom. Lii muy jaay nag ñun ñëpp mën nañ koo jënd, dañ koo defut nawle. Na xam ne nit ñi nawlootuñ ko. Réew ak oragaan ak amul njariñ. Li am njariñ mooy amuk taalibe bi, am yar, ami teggin, te nga xam ne ab ñaankat nga nag.
waaw dëgg waaw dëgg dëgg.
Sa lépp dañ la ko yoral. Ginnaaw yoral nañ la sa lépp nag, ñi nga xam ne ñi ngi daan suñ doole, li ñu yor xeebuñu ko, bul ñu ko xeebal.
Waaw dëgg dëgg.
Waaw, fii nag ñu bëri buñ ko ëppul salaire, ëpp leen salaire, na ko xam.
Waaw ñun suñu birig ñoo ko ñaq.
Waaw, na ko leer ni laa am na ñoo xam ne buñ ko ëppul salaire ñi muy xeeb, buñ ko ëppul salaire ëpp leen salaire. Xanaa dañuy yem seen salaire, ñaanaatu wuñ.
Waaw dëgg la ndeysaan dëgg la.
Waaw, ñaanaatu gi la war a bàyyi te daaraam ji ginnaaw tabaxal na ko, mu moomal ko boppam, na ko yoral boppam. Ndax mënoo yor daara di fayeeku dongay daara yi ba pare ni diwee yor daara, Aïda Diallo yor daara ji.
Wekku ko Ayda wekku ko Ayda.
Aïda Diallo, yéen taaliba yi nee leen ko liñ lay jox, joxal ñu ko ñi nga xamante, defal ñu ko si jumaa yi, defal ñu waa bu ko joxati oustaz Muudu mii mu ngoy lambar lambaree.
Waaw. Waaw dëgg la ah nee na mook Ayda ba ici repose de.
Waaw, na yem si Aziz Ndiaye mi nga xamante ni ma ni moom mi ngi nii, moom buy monté combat yi sax, combat yi muy monté Aziz baaxul.
Moom day monter combat.
Sawla.
Non Assane nag ngeen da ngay xuloo moom kon.
Assane day xuloo.
Dëgg waaye nag Modou day xuloo de Modou waxatul xam-xam de.
Assane day.
Modou dañ koo tafsir loo muy xuloo.
Font rek yow mënoo monté combat bu baax pare nekk Aziz di lambar lambar. Nag yi ngay tànn bu ñuy jënd nag ya baaxuñ. Yow loo jariñ Aziz?
Jaajëf. Waaw baax na.
Dalaa bëgg a teg pour nga kii rek, waaye amul benn njariñ.
Waaw, baax na. Assane, baax na.
Na bàyyi li muy def, na wax li mu liñ ko fa tegee bu ko manee ñoo ko dàq xuloo fuuf. Dañ ko gën a yaru rek.
D'accord.
Joxe hélas.
Njogu booy di Modou Fall di nee na gars yi daal nañ birig sax amuñu ko. Maanaam defuñ ci réew mi dara, te nee na li mu def ci réew mi, bu doon réew mi yëpp ñu ngi koy def ni moom, léegi réew mi départ. Maanaam daal wër di ñaan loo sol ak loo lekk ak loo naan ak loo dawal. Maanaam daal
Lii question la.
Mouhamed Sen TV ak waaja nekk TFM.
Yow it lii question la.
Journaliste TFM ba dëgg la def tey de.
Lii du question.
Alaaji, dama lay wax rek.
Lii question.
Li mu wax laa lay wax.
Kii laa yëpp journaliste TFM bi. Wax naa dëgg waaye wax naa dëgg hélas. Waa mairie bu Touba ay caay naat lañ leen wutal ñoom ñëpp. Ñu koy sol.
Aywa, Ñu dem ci Modou Fall, yëkkati nay kàddu ci situation ba am TFM. Daa mel ne ni kuy weddi daal gaa yi xibaar bi ñuy wax, waaye nag gaa yi xibaar bi ñuy wax waxuñu ko sànni. Pape Cheikh Diallo moo ko wax, ñu jëlee ko ci moom ndax moom moo fay liggéey. Moo ni 2 weer a ngi ni jotul fayeekoom ca TFM. Sénégalais wax ci nag, nee na nañ bàyyi toog ca seeni site di fay ko 10 000 di wax la ca kër ga. Alaaji Modou.
Maa ngi seetaan ci TikTok bi benn site internet. Xam nga lan lañ def débat? TFM nee nañ 2 mois fayuñu, mooy débat bi. Site internet boo xam ni maa ko gisal sama bopp ci TikTok bi. Ñu toog nee nañ thème bi, thème site bi mooy Pape Cheikh Diallo moo wax ci làmmiñam ni TFM nee na 2 mois fayuñu leen wala fayuñu ko moom. Loolu lañ def thème. Lan mooy seen yoon ci sunu télé bii? Liggéeyewoo leen fi, amoo leen fi contrat, soxlawuñ leen. Ay animateurs yu perte liggéey ba seen carrière di waaj a jeex. Birig bii mënuñu loo wax ni ñoo ko moom. Amuñu benn njëriñ ci société bi. Ay dof yu kaalawu toog jàpp ni ñoo moom réew mi, topp nit ñi di leen taf ci seen ginnaaw écran yi. Tey nag thème bi wala Fall lañ war a waxtaane, parce que Fall nee na nangam ak nangam. Bu ñëpp meloon ni Fall ci réew mii, billaahi ñëpp ay am jàmm. Du ngeen ŋàng TFM génn seen gémmiñ gii. Fii ñi fi ne ñi ngi sant seen borom bu wér. Koo xam ni ku la yeewoon ci ay nelaw 5 heures du matin ne la TFM ñoo la defal contrat pour nga xëy si, boo xëyee li ngay njëkk a wax sa yaay mooy saraxee laax. TFM woo nañ ma. Fii ñi ngi bien. Mais Pape Cheikh Diallo bu génnee ni TFM fayuñu ma 2 mois, mais loolu diggante Pape Cheikh la ak waa TFM. Waa TFM xam nañ li leen Pape Cheikh jëriñ, Pape Cheikh xam na li ko TFM jëriñ. Diggante bu kenn warta dugg la parce que concerné wu leen. Buy signé contrat du ngeen ko fekke, buy fayee ko du ngeen ko fekke. Li ñu ko jox ci ay privilèges, moom tam mu yéeg fa télé ba yóbbu fa télé bi di téye drapeau TFM ci àddina bi yépp ak fi mu yóbbu TFM, TFM xam na ko. Diggante bu xat la boo xam ni yoonu kenn nekku ci. Mais toog amoo jugé boo def naan TFM fayuñu salaire 2 mois léegi, lu yow noo ko jàngatee? Ay animateurs yu perte yoo xam ni tekkiwuñ démb tey, tekkiwuñ démb ëllëg, tekkiwuñ ko tey. Kenn bëggu la mel ni ñoom. Ñi am problème mu salaire, salaire tiital leen mooy yéen ñii ne ci site yi di fayee ko ay 10 000. Yéen a am problème, pas ñun. Wax naa ko démb. May naa ku ne ci télé bi, ku ne ci télé bi, may naa la nga am problème ak waa télé bi, wax ko, amul problème parce que fi nga nekk. Mais li ma nanguwul mooy ay nit ñu tekkiwul dara toog ci seen site internet di attaquer TFM 24 heures guddeeg bëccëg, ay animateur. Te léegi comédien yi nekkoon comédien démb ak bërki démb, tey léegi ñoo fi nekk ne ay chroniqueur lañ. Te Sénégal nappante gi fi am laa xamul pour lan la. Da ngay jël nit ki rek affiché ko sa écran, ñi ragal coow ñëpp ragal ay wax tappet, kuñ ci taf benn yoon nga xëy woote di jënd galaas. Réew mi kenn da koo moom, kenn moomu ko. Pape Cheikh Diallo TFM la nekk. Mais toog télé bu ñàkk programme, site yu ñàkk programme, bay toog jël salaire u TFM 2 mois def ko débat. TFM di dégg naa léegi ñi ngi bëgg a dee, ku la ko wax.
Mi ngi noonu, moom Boy Fall moo yëkkati kàddu yooyu daal, wane ni kon ku fi yeewu woon ñun la TFM jël na la, di nga woo sa ndey mu saraxe laax, ndax daal kër gaa ngay neex ba tey. Kon boog na gaa yi bàyyi wax loolu, bàyyi leen it di fay ku 10 000 ci site yi ba pare. Bu ngeen toogee di ŋaang di wax ŋaang leen TFM wadd. Modou nee na problème amul ca kër ga, ña ngay fayeeku, ma ngay dox, ku sañoon di ñoom mesere.
Waaw, am na solo.